Yàlla alquran ba mu daj, lu mu ci wax won na la dimension ba fa mu yem. Boo ko mëtalul yëg lu mëtadi ci sa dund, comme nun mëtalunu ko. Boo ko ëppalee yëg lu ëpp ci sa dund, comme tubaab yi dañu ko ëppal. Muy ñaari extrême yi, benn baaxu ci, benn baaxu ci, parce que Yàlla it fi mu yem nga yem fa, waaye boo ko desalee nasax la, te Yàlla du dimbale ku nasax. Boo ko ëppalee musiba la, Yàlla xareek yow, parce que lu ne dimension ba taqdiraat yi mu wax lool rekk la. Taqdiraat yi mu wax ci alquran yépp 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 lool la. Te fa maada baada alxaq illa dalal. Nee na même dëgg dimension la ko wutal. Nee na bu ko sa tànk jéggee rekk fu mu tegoote ci musiba la tegu. Loolu moo tax mat na bàyyi xel. Waaye par force yi ma gis daal doxul. Waaw, ak luñ ko mën a tudde jar na jàngaat. Buñ ko tuddee partenariat jar na jàngaat, mondialisation jar na jàngaat. Yëf yi nañ ko seetaat moo gën. Ndax boo séqeek àdduna ku dul tàyyi te am lu ne, te yow nga gaaw a tàyyi te amoo lu ne, yaay perte. Ku séq àdduna ak ku am lu nekk te du tay, te yow mi ko séq ak moom amoo dara te gaaw a tay, du sotti, du sotti. Moom koy discours yu bees la président Wade wax. Ma dégg benn journaliste di ma ko nettali ni ma nee na daje yi bare na waaye jurul dara. Mu ni ma te boo demee ci asiatique yi duñu daje mukk te jur na lu ne. Ah, loolu dëgg la gu nga xam ni dëgg mënatu ko féete kaw, parce que bés bu nenu daje te du jur dara. Nan ci sàkk pexe. Ah, amoon naa fi sama benn doomu ndey, waxtu wu nekk cartable bu day na ñey laa gis mu di ko amee di wër, mat na 30 at. Ah, mënul fexe ba mu jur dara. Ma ni ko yaa xëy, yaa xëy, tiitar jaru ko. Ah, ma ni ko tiitar jaru ko, foofu ko bàyyi benn yoon. Ma ni ko moo gën. Ah, waaye bare bare tiitar fu ñu la seen, yaa nga am cartable bu day na ñey, yaa nga yéeg, yaa nga wocc, yaa nga dugg, yaa nga discours, yaa nga bind, yaa nga tàppe. Ah, loolu doxul. Ah, lu kenn mësu ko gis. Ba moo taxit yëf yi nan ko seetaat, ñu seet ko, jéem a seet lu ne cadre am, lu ne ñu seet dimension, boole ca li Senghor daan wax ni li ma gën a ragal ci àdduna mooy ñàkk li ñoo tuddee sensu mesure. Ñàkk ko baaxul, baaxul, dafa am lu moo jur, baaxul, baaxul. Moo tax ba mu dee wax Modibo Keïta Gaynde Njaay, ma ne ko ëppal nga. Waaw, ma ne ko ëppal nga yow itam, te da nga gaawantu. Moo tax it mujj na ma jox dëgg.
Parce que bu ma ko gungee ba ca frontière ba ba mu dellu seen ni ma affaire bi noonu la, wax nga dëgg. Ndeysaan.